Ci xaw a dem ak tey rek, mais jiiñaate d'abord.
Jiñaate, waaw.
Diw moo rey rek ñu jàpp.
Diw moo rey ñu
Waa ji dañ ko tuddee MD.
MD moo rey rek.
MD lañ koy tuddee.
Képp ku rey nit te ñu xam ne yaa rey nit te tey ko, wax dëgg Yàlla, buñ la mënee rey moo gën, ndax rey jóge fi. Képp ku rey nit te tey ko, yoroo oto, yoroo dara, ngaa rey nit te tey ko, jël intention rey ko, nañ la rey moo gën.
Mais est-ce que système yu mel ni suñu bos yi, loolu gën na ci? Parce que erreur yi muy am bari na.
Te tey ko lañ leer na diw moo rey.
Fii ci réew
Xam nga la mooy problème bi? Dañ lay àtte ci instant bu njëkk bi ne yaa rey. Man gis naa fi benn couple boo xam ne jëkkër ak jabar lañ. Dañ leen wax ni da ngeen rey benn nit. Tëj leen 6 ans, xëy àtte leen ni leen defu leen dara, génnee leen.
Waaw.
Mi ngi may dégg, mi ngi
Waaw, nañ ci tey de.
Waaw, am na rey yoo xam ne, xam nga rey bu am na rey yoo dafa lëj.
Waaw.
Rey dafa lëj.
C'est ça.
Yow
Fekkuñu la flagrant délit de rey.
Ki rey Baye Fall bi buntu Walfadjri.
Waaw, kooku Dafa ñëw rey, waaw.
Seen kanam, kooku dafa ñëw rey. Kooku dañ kaa war a rey. Ki dafa jël paaka ñëw rey nit. Ki jël jaas ñëw dóor nit mu faat. Ki jël fetal dóor ko nit, kooku dañ kaa war a rey. Mais kii dañ kaa jiiñ. Yéen xam nga boobu nag couple bi dañ leen a jiiñ. Enquête baa ngay daw, lépp nga ne leeragul. Loolu mën nañ di ci def ndànk, mais ki tey rey moom, buñ ko reyee moo gën foofu. Waaye tamit kiñ jiiñ, am na ñu leen di jiiñ te wóorul ndax rey nañu rey, ni ñuy teey bu baax a baax, ndax bëri ñu fi jiiñ dara ba ëllëg nga ne defu ko. Moo tax bala ngaa xam ndax reyoo nit wala rey nga nit, xaw nañu bëri sax rey na nit tax xamuñ ko. Da nga boo yomal xiyam ba gars yi àtte ba pare. Jiiñ nañ fi loo xam ne nit defu ko, ñu tax ñu àtte ci nit ki ba rey ko, wala ñu àtte ci nit ki tëj ko 40 at, 20 at, 10 at, te fekk na da nga kaa jiiñ rek te loolu amutoon. Kon kooku daanaka yaa ko rey. Dañuy tey baax. Léegi jiiñ nit, macha Allah, jiiñ nit loo xam ne defu ko.
Bëri na ci réew mi.
Bëri na ci réew mi trop, ñu bëri ñu ngi ci kaso yi. Mantu ñu bëri ñu ngi ci kaso yi te lañ leen jiiñ defuñ ko.
Wallaay.
Muñ rek.
Taqal leen.
Muñ rek, tuuma rek. Tuuma yàgg na, tuuma wàllu as gor la. As gor moogum ku nekk, ñu bëri tuuma nañ leen. Tuuma ci yonent Yàlla Yuusufa, tuuma ca yonent bi, tuuma ci mag ñu baax ñi, tuuma ci maam Cheikh Ibrahima Fall, tuuma di dox ba ca maam Cheikh Ahmadou Bamba Mbàkke. Sanc Daaru Mar naan, daal di dem maam Cheikh Anta ak maam Cheikh Ibrahima Fall wuti ay lal, ñëw teg kër Demba Ngëri ensa secret di waayu mbaaxaan ju sori, mu lambu tànku lal yéen ay fetal la, kii day waaj a jihaad. Xoolal loolu rek, ay lal, tànku lal nga lamb ko, lal ni mu nekkee weñ nga ne lii ay fetal la, Bamba day waaj a jihaad. Xool loolu, Buur Sine Coumba Ndoffène mu baax ma ñëw tey la mantum ne ay warga ak téere moo fa nekk, ay satala ak i sijaada, kon kii luñ ko tuumaal amul. Kon tuuma yàgg na def lu nit lu nekk, mais nit ñi ma njaga nañuy teey bu baax a baax a baax. Nit ñi nañuy teey, nañuy teey. Da ngay taxaw ci buntu kër gi gis ñaar nit génnee ci biiram néeg rek nga acca ña nga ca woon, ña nga ca woon, te fekk na dara dara leeru la ci. Tuumaal niñ ba yàq nit. Moo tax nit ñi nañuy teey, bala ngaa wax dara na la leer bu baax a baax, ndax jaan ji nga xam ne bu génnee ci paxam dootul mën a dugg, ndax rëy bu ñu ko laajee muy wax, ndax boo xasee ba wax ba mu dem mënoo karat wax ji na loolu amul. Kon nañu teey bu baax a baax, mantulaay.
Mu ngoog, bëgg nañ nag balaa semaine prochaine ñu am version.